صديق المكبر، صديق المكبر، ذو الهيبة الموقر.
Dana toll ci jamono boo xam ni doy na waar, réew moo xam ni lëndëm na, agression yi bari na. Loolu nag li koy def mooy ñàkk. Ñi nga xam ni dañu dem ba mënuñu seen bopp, wala yenn parents yi nga xam ni dañuy jur ñaari doom, kenn ki di liggéey mën boppam, keneen ki liggéeyul mënul boppam, nga yeewu suba xas ki mënul boppam. Gis nga Duudu nu muy def, bu xëyee mi ngi rey boppam, am na nangam, am na nangam, yow tëddal fii di nelaw ka naan ataaya. Bu ko defee nag kooku jéem a gis boppam, génn nekk agresseur, ba mu génn naan sàngara, ba mu tux yamba, wëlbatiku nag fekk yaa sacrifié sa doom ngir yaa ko yenn loo xam ne attanu ko. Doom doo ko defee noonu, danga koy uuf di naxanteeg moom ba mu dellu siwaat ci biir société bi. Kenn du rejeté sa doom. Mbokk yi, yenn parents yi am nañu responsabilité xale yi yàqu yi, yenn parents yi am nañu responsabilité ci biir kër yi, waaye yenn xale yi am ñàkk nañu jom, nekk ak sa baay, nekk ak sa ndey, jéemuloo dara yow it. Bañ la jàngaloo, jàngi woo woon, da nga doon sàcc ay mango ak dem di football yi. Am na wala nga dem géej, dem fawi, ñu lay jàngaloo, xamoo woon lu tax ñu la doon jàngaloo. Te jàng miñ la doon jàngaloo, boo jàngee ba tekki, yow lay jëriñ ngir yaay mën sa bopp, mën a jàppale koo bëgg a jàppale. Te jàng du école rek, yéen parents yi. Jàng alquran, jàng arab, xam-xam la. Jàng français, xam-xam la. Jàng pour am langue bi rek la. Waaye li gën ci jàng yi mooy nga jiital sa dënn alquran. Boo jiitee alquran, jàngal leen seeni doom alquran. Ay mbokki jullit yi, jàngal leen seeni doom alquran. Dugal leen xale yi ci biir école yi ñu jàng alquran. Alquran jiitu ci seen dënn. Gis ngeen réew mi, ñi fi raw, ñi fi gën a baaxle, alxuraan lañ jàng, moo jiitu seen dëkk. Commerçant yi ngeen fi gis yëpp ñu réussir, xoolal leen Serigne Mboup, jàngul école, Kokki la jógee, gisal commerce am nu mu doxee. Xoolal ki sant Dia, Ablaye Dia, daara la jógee. Ñooñu duñu jël alalu jàmbur, soxlawuñ ko, ndax alxuraan moo jiitu seen dëmm. Waaye yéen parents yi, yéen dof ngeen a dof ba kannasu. Tubaab bi jël na ba wëlbati seen bopp. Dafa ngeen ni sa doom bu jàngulee école du tekki. Dafa ngeen ni sa doom bu jàngulee école du mën a am lu mu yore boppam ëllëg. Ak ndax nga sa bopp, perte nga sa doom, perte nga ko. Parce que bu amee, bu tekkee, bu jàngee ba tekki, beru, wuti këram, wut chien méchant, wut gardien, dugg fa jafe. Anamu ñu naan dafa tëjoo, dafa tukkee, dafa dem mission, nangam nangam, parce que xamul bokk. Te l'islam booloo la xam, solidarité la xam. Yonent bi loolu la jàngale. Loo am dimbalil sa mbokku jullit, loo am defalal sa mbokku jullit. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daawul tëdd te woñul 40 buntu kër yoo xam ne féete na ko droite ak féete na ko gauche. Ku ci nekk day xaar ba guddi mu ñëw ne la kok kok, diw yow la? Nga ne waaw. Mu ne la ndax am nga loo fanaanoo? Nga ne ko déedéet. Mu ne téye lii te nga suturlu ci. Nii la jullit di def. Lii tax l'islam am importance. Ay parents yi, dellusiwaat leen seen xel. École bi du solution, du solution. École bi dafa bokk ci solution yi, waaye du solution bi. Moyen de communication la, mais du solution bi.
Solution bi mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Def leen li ñu màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Abdullah Ibnu Abdul Muttalib, doomi Aminata. Waaye yéen xale yi, yéen du ngeen am jom, du ngeen jóg nag, jóg jot na. Bu leen ñàkk fayda. Li ne ci réew mi, yéen xale yi, yéen a ko moom. Ñun suñu wàllu wéy na. Yéen yaay booy yi, politiciens yi saa yu ñëwee ndax leen warang warang yeeg seeni oto, bu ñëwee jox leen 5000 ak saaku ceeb, ngeen wëlbatiku di wote wote loo xam ne xamu leen ko, du leen jëriñ. Dee leen wote lu leen di andil njëriñ. Def leen yëfi nit, def leen yëfi nit, te bàyyi par parloog diw sama mbokk la ak diw si dëkk bi la dëkk ak diw nangam ak nangam. Seet leen seen intérêt ak seen intérêt doom. Jaay nañu réew mi yëpp, maa ko wax. Tey jii yéen ñi toog fi yëpp, kenn ku ci nekk waroon ngaa mën a gaare oto. Li fi ne ci or faj na soxla yi, li fi ne ci zircon faj na seeni soxla yéen xale yi, li fi ne ci phosphate faj na seen soxla yéen xale yi. Pétrole bii ñoo ëpp gisement ci àdduna bi, mën naa génne 7000 milliards par an pétrole Sénégal, te genn wàll gi dong lañ gisagum, gisagum ñu li ci des. Bu ngeen def doon loo ñu jaay lépp, ngeen fori new. Lu tax ngeen di nangu doomu tubaab yi dugg ci biir réew mi, nangu jël seen alal? Yéen xale yi, yéen a ko moom, yéen a ko moom, kenn moomu ko. Yéen a moom Sénégal, yéen a juddoo Sénégal. Ku ne fa nga dëkk, fa nga juddoo, la fa nekk yaa ko moom. Waaye bu ñu waxee ñu ne Sénégalais yi du ñu jóg, du ñu jóg, du ñu jóg, du ñu jóg, du ñu wax. Jeex na, c'est fini la récréation. La ñëpp jóg ñu xeex li ne ci réew mi, doomi réew mi mën koo lekk, te tubaab yi toog seen dëkk amuñu dara. Sàcc rek la ñuy def ak di la jaay xel, teg la xel kese, suba ba ngoon moom lañ lay def. Ay gaay, man xeexuma kenn, dëgg rek lay wax, te yéen a ma gën a xam ni li may wax mooy dëgg. Ku ci dem hôpital, boo duggee ñu ne la fayal ticket, bu ordonnance amee ñu ne la demal jëndi garab, ba duñ ko laal. Seringue sax yaa koy jëndi, alcool yaa koy jëndi, perfusion yaa koy jëndi, lépp yaa koy jënd. Yow ci ban réew la ñu nekk? Waaye léegi kon nguur gi lan la ñu jëriñ? Yow bu fekkee da ngay dem faju, ab xottu docteur dong nga fay fekk, yaay jënd garab, yaay jënd seringue, yaay jënd perfusion, yaay jënd alcool, yaay jënd piqûre, yaay jënd lépp. Yow réew mi lu mu lay jëriñ? Lu mu lay jëriñ? Kenn du ko wax. Waaye gars yi, dama leen di wax ndax kenn du ko wax, dinañ ko wax wala duñ ko wax. Dama bëgg yéen ngeen bokk ci kaw mbataan yi tey jóg ngeen xeex. Man politique ma, je suis apolitique, ànduma ak benn politicien. Dëgg ma tax a jóg. Li ma gis su ngeen ko gisoon, billaahi ku yeewu da ngay wax ba xotteeku. Réew maa ngi jeex de, réew maa ngi jeex. Ñi ngi sàcc sàcc silencieuse.
Dañoo ci xam dara.
Waaw mbokk yi, nañ defaraat sunu toogaay. Man li may gën a insister daal mooy seeni waajur. Gis nga nit bu bëggee am barke, doom su bëggee jëriñu am barke, liggéeyam barkeel, bu fonkul ndeyam fonkul baayam du barkeel. Lu leer laa leen wax. Soxna yi, yéen tamit ngeen xam ni bu ngeen amee borom kër, bu leen ne toog leen toog leen, bu leen ne dem leen dem leen. Sa jëkkër daal lenn rek la la war a tere nga bañ, mooy sa diine. Bëgg laa génne si diine, baa mu bëgg laa dem fowiloo bàyyi loola sa diine, baa mu muri loola sa bopp naan la yëfu mag yi ngay def, te fekk ne yow la ngay def Yow Yàlla la ko sant. Waaye ku ko fi def ñu ne moo xoola seer bi, xoola nangam nangam, xoola nangam nangam. Nekkal seer, nekkal dof, waaye defal li Yàlla bëgg. Defal li Yàlla bëgg. Jigéen day diiñ, waaye jël sa yaram bi ne dang, jël sa dënn bi ne dang, wane wu mel ni kuy jaayu, jël sa bopp bi ne dang. Yooyu mooy yëfi kuti, yëfi dof la. Waaw, yëfi dof la. Boo koy won, won ko sa jëkkër. Waaye mbedd mi, mbedd mi, mbedd mi, mbedd mi, borom bët bu baax baa ngi fi, borom bët bu aay baa ngi fi, borom làmmiñ wu bon baa ngi fi. Boo solee lu gàtt ñu wax. Nit ñi luñ gis rek la ñuy wax. Boo yiwee ñu ne diwa ko yiw, boo baaxee ñu ne moo baax, boo bonee ñu ne ah, kii ne moo bon. Amul kilifa. Ku nu wax amoo kilifa nag, sa baaye baaxut. Ma ne kuñ ne amoo kilifa, sa baaye baaxut. Jur sa doom ca bas âge, ba muy nekk xale, fa nga war a commencer defar yar bi. Waaye muy juddu nekk xale, am 2 ans, 3 ans, ngay jënd robe di létt ak a mees, mais loolu lay màggaale, parce que loolu lay xam. Muy màgg, muy di màgg, ngay jënd robe, di jënd ay mees, di jënd ay kii, mais xale bi loolu lay xam. Mais bu teelee xam muuraay, day def ni lii rek mooy dëgg. Kon parents yi, yéen am ngeen ci responsabilité. Bu ëllëgee Yàlla dina leen caw. Kullukum ra'in an kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ay sàmm ngeen, te bu ëllëgee Yàlla dina laaj li ngeen doon sàmm, ndax sàmm ngeen ko sàmm ba ngeen ko war a sàmm. Waaye jur sa doom, def ko mu mel ni mbalit, lu ko neex sol, fu ko neex dem, waxtu wu ko neex ñëw, waxtu wu ko neex dem. Lu mu lay jox doo seet fu mu koy jëlee. Du ñëwee jox la nga lekk, xamoo poson la la jox, xamoo dafa jaay yaramam jox la ko, xamoo dafa sàcc alalu jàmbur jox la ko, nga jël ko lekk ko, feebar tëdd, doo xam lu la feebar, fu ne nga dugg fa gauche ak droite, fekk sa dooma la poson. Parce que téléphone buy jar million, foo ko jëlee? Soit jaay na boppam yor téléphone, te bu ñëwee bu la ñemalee 100 000 ba 50 000 nga dugal, ah yow de ko am jom nga, nangam nangam, bëgg a xas ñente ñe ca biir kër ga te demuñu fenn, fekk na ñoo ko gën, ñoo ko gën. Waaye jur sa doom ragal ko, parce que bu ngi ñëw di la jox 50 000 ak 100 000 te yow xamoo fu mu jóge, mi ngi lay posone. Liggéeyul, amul métier, te saa yu génnee andi xaalis, ma ngay jaay boppam. Lii moo xew ci réew mi, lii moo fi xew, lii moo xew ci réew mi. Surveiller leen seeni doom. Te xale yi ngeen di dem di jullee ji ci jàkka yi, dem leen di julli ji ci jàkka yi, te bàyyi jàkka tijaan la ak jàkka murid la. Jàkka Yàllaa ko moom, néegu Yàlla la. Bàyyi leen seen affaire fanatisme yooyu. Tijaan du ma jiiteeg, murid du ma jiiteeg, yëfi dof la.
Lay fayete nu lay fayete sa deexu naa ma kamara fu nu lay